واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu jagleel le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Bokk na ci li ci gën a fës tey jii, ndaje mu mag a mag am na fii ci kër Serigne Touba gi ci Touba. Ndaje mi nag li ko taxoon a jóg ngir xamal leen li nga xamante ni moo jëm ci premier tour bi nga xamante ni doon nañ ko amal ci ñi wàllum jangante yi. Ñi nga xamante ni ñoo seqoon kuréel googu di lajnat tahkim génn nañ résultat yi. Serigne Xaali Jaxate dañ ko ci déglu ci ni mu gën a yaatoo. Mbokk yi, ni nga xamante ni noonu lañ doon liggéeyee lii di waa lajnat tahkim, ni ñu doon liggéeyee ngir mën a am kan ak kan moo mën a bokk ci 45 nit yi nga xamante ni ñoo war a dem ci xaaj bu ñaareel bu Grand Prix bi. Naka la waa lajnat tahkim fexe ba génne nit ñooñu ak naka la programme bi ni mu demee woon lépp, dinañ ci ànd ak Serigne Bassirou Mbaye mu présenté ñu kenn ku ci ngir ñu mën a xam li nga xamante ni noonu la waa lajnat tahkim doon liggéeyee. Mbokk yi, lii buñ ci daanalee, incha allahu rabbi, Serigne Moustapha Diakhaté mi nga xamante ni ni mu ko baaxoo def rek, bayit yi nga xamante ni Serigne Touba moom la jagleel alquran, moom Serigne Moustapha Diakhaté dinañ ci ànd ak moom. Ganu bis bi Serigne Xaali Diakhaté la ñu invité, moom moo jiite li nga xamante ni moom moo di lajnatu tahkim bi yor li Grand Prix international si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaar yi, bu ngeen taaxiloo tuuti ñëw ci yaatal ak faram fàcc gi.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Li gën a fës ci xibaar yi moom lañ leen waxtaanee say di ñu ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Megere ci technique bi. Ni leen ko waxee sànq rek, résultat yi génn na, ñu dem ci xaaji ñaareelu xaaj bi ci le Grand Prix international si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu déglu ci Serigne Xaali Jaxate.
Gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp, siyaar leen. Noonu nga ko waxee, agsi nañu ci jeexu première phase bi, muy ñi nga xam ne ñoom la ñu enregistré woon ci vidéo yi. Lajnatu tahkim bi déglu nañ leen. Tout d'abord dañuy wax ne 157 personnes ñoo inscrire, matal seeni dossier. Nga xam ne bi ñu xoolee ñi am ñi seen dossier complet, 157 personnes lañ. Donte ñi enregistré wu bari na trop, waaye da ci am ay manquement. Kon ci territoire national bi, ci biir réew mi, département yëpp dugg nañ ci biir. Bi ñu lajnatu tahkim bi dégloo, te ni ñu ko waxee woon mooy ñetti section yi ñu ko tëralee, muy ñi mokkal dara ci alquran, ak ki mokkal alquran mokkal gu rafet te di ko tajwid, ak ki mokkal alquran di ko tajwid ba noppi di ko tafsir. Ñett yooyu la. Waaye dañ ne woon benn bu nekk dañuy xool 15 yee ca jiitu, ñu génne leen. Su ko defee nag ñooñu la ñuy dajale ngir dem ak ñoom final. Xëy na la ca xaw a am comme tuuti changement rek ci bi ci digg bi la, muy xifsu ma tajwid bi. 16 lañ ci mujj téye ngir ex aequo bu ci am ci mujj gi. Nga xam ne bi ñuy liir sànq, lu mel ne turu Ndate Cissé niñ ko bindee dafa rawoon ci machine bi ba jotuñu ko woon a tudd. Waaye kon moom it dafa bokk ci far xifsu ma tajwid bi. Boo demee ca mujj ga kon moom 16 lañ ca téye.
Jërëjëf Sëriñ Xaali Jaxate. Kon mbokk yi, kon ni leen ko waxee sànq tamit ci bopp xibaar yi ba léegi, Sëriñ Bassirou Mbaye mi nga xamante ni bokk na ci lajnat tahkim, moom la ñu àndal ngir mu présenté ñu naka la liggéeyu waa lajnat tahkim di demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fii ci kër Serigne Touba gi, ñu nekk fii ngir jaayisa bi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul al aalamiya lil Qur'aan al Karim. Mu nekk jongante alquran boo xam ne dañ koo taxawal ngir àdduna bépp, képp koo xam ne rek bëgg cee bokk te am mustawa bi mën cee bokk. Mu nekk loo xam ne dañ ko séddale ci ñetti xaaj: xaaj boo xam ne dañuy def mokk alquran ànd ak tajwid bu rafet, ak xaaj boo xam ne mokk alquran la, tajwid ak tafsir, ak xaaj boo xam ne ñoom dañ leen soññ ngir 10 xisib yi ñu mokk ci alquranu karim. Ñu ñëw fi nag, incha allah, boobu léegi nit ñi xam nañ ne ñoo ngi tolloon ci wàllu mbind mi ngir lan képp koo xam ne bëgg na cee bokk fi ngay jaar. Nit ñi nag boobu léegi ñoo ngi bindu ba le 31 bi passé lañ taxawale ni mbind mi.
Ñu ñëw fi ne tey incha Allah ñi nga xam ne bind woon nañ ci farax yooyu yëpp nag, ñu dajale seeni vidéo indi leen fii ngir xool saytu leen ba xam ñoom kat li nga xam ne moom lañ bëgg a bokk, ba xam ñoom am nañ mustawa ba xam mën nañ cee bokk wala déet. Man maa koy coordonné, fexe ba ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ñu fexe ba dajale leen, saa ñu waree dem fenn ñu woo leen, bu ñu ñëwee tamit incha Allah ñu ànd ak ñoom liggéey bi ci li ñu leen war a dimbale ñu dimbalante. Tey nag ñoo ngi ñëw fii kër Sëriñ Tuubaa gi, gis nga ñoo ngi noonu, dañ leen séddale ci ay néeg, ñu toog ci ñetti néeg comme ni nga xam ne noonu ñu séddale faro yi, fexe ba faro bu ne ñu xaaj ko fenn. Am ñoo xam ne sax ñi nga xam ne dañuy def tafsir dañ leen a booleeg benn lañ na boo xam ne moom ñoom xam ne ñoom loolu rek mooy seen yitte, dañ leen a jox ñoo xam ne ñoo leen war a àtte, xool ba xam ñi nga xam ne dañoo bind pour tafsir alquranu karim ba xam am nañ mustawa mën nañ cee bokk wala déet, ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour tajwid alquranu karim ak riwaay bu ñu mën a jàng, am ñoo xam ne dañ leen boole ñoom ñu déglu leen ba xam kii mën naa bokk ci farax bi mu tànn. Ñi nga xam ne dañoo def ashra ajza, mooy 10 xisib, ñoom tamit ñu xool leen, xool ba xam 10 xisib yi ñu tànn ne wax ñoom dañ koy bëgg a jàng ba xam mën nañ cee bokk wala déet. Loolu moo ñu indi fii.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou. Kon mbokk yi, yegsi nañ ci li nga xamante ni moom moo di bayit yi sëriñ bi jagleel alquran, ñu war cee ànd ak Sëriñ Moustapha Diakhaté. Ñu ànd ak Sëriñ Moustapha Diakhaté mu xam leen ñu bayit yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa wax ci alquran.
Ñu dikk teg tey te lépp nag mi ngi dugg ci cadre waajal lu rëy li nga xam ne musta am ci Sénégal, muy al jaiza al kubra, jaiza al kubra al alamiya li Cheikh al Khadim. Jaiza boobu nga xam ni moom la wax ci nasaraan le grand prix Cheikh Ahmadou Bamba international pour le Saint Coran. Ngir xam ne mbir mi sore na lool, jël na forme fi mu toll. Prix bi Serigne Touba bu fekkoon ne prix bi jëmale nañ ko feneen ni prix bi Serigne Touba la feneen fu ci alxuraan, yaakaar naa bu ëllëgee mu demee ci Serigne bi danañ ko layoo. Kon ndokk bi nga xam ne li mu gënoon a fonk gën koo bëgg muy alxuraan, ci lañ ko saytu le prix boo xamante ni bi ab neexalam la moom Serigne Touba bu mu jëmee ci ñiy yëngu ci alxuraan. Moo tax tey lu dikk ci bayit wi nga xam ni fi mu jaar ak alxuraan moom Cheikhul Khadim, loolu ku di murit de seetu lu ko wax, waaye ku di jullit tam bari na loo ci xam. Bayit wii nag dafa bokk ci Serigne Touba li ko Yàlla fay ci alquran, muy bayitu rafaani alquranu rafaan xafadoo man saahu taqaddumi fan xafadoo. Alquran la wax. Serigne Touba nee na alquran yëkkati na ma yëkkati goo xam ni képp koo xam ne yëkkati googu ma yëkkati ak jiital gi ma jiital, yëkkati na ma jiital ma, yëkkati gi ma yëkkati ak jiital gi ma jiital man Sëriñ Tuubaa nag, képp koo xam ne naqaral la da nga daanu fi suuf, da nga suufe lool, da nga egg suuf, da nga nërmeelu. Boo xoolee tey Sëriñ Tuubaa li mu am lépp jaar ci téereb Yàlla bi, mu wóor la ni raay jëm na kaw. Bu ñu demee ba tey jii jàngalekati alxuraan nekk Tuubaa, ñu dem ba egg ci adduna sépp jongante alxuraan am ci, ñu ne ki nga xam ne mooy ñaareel bi ci raw ci alxuraan ci adduna, ngone su ndaw la, Tuubaa la dëkk. Ñu ne Sénégal bi ñu defee jongante bi, ki ci raw Tuubaa la dëkk, ka ca topp Tuubaa la dëkk. Ñu ne ki gën a rafet mbind, ki daq bind alxuraan Tuubaa la dëkk. Sëñ bi loolu yaakaar naa ne ak yëkkati bi mënu koo weesu. Loolu nag li nga xam mooy slogan wu Grand Prix bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, slogan boobu rek dafa firndeel li nga xam ne mooy li Serigne Touba wax ci dénk gi ñu ko dénk alxuraan ak lislaam. Waaw, kon nag wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayaati, maanaam Serigne Touba dafa sponsorisé alxuraan. Sponsorisé gi mooy ñaata 1500 daara ci biir Touba. Touba rek laa wax, ci biir dëkk bi rek. Egg suma Njaareem, dem ma Daaru Muxti, dem ma Daaru Salaam, dem ma Bokki Barga, dem ma Touba Bogo, dem ma Belal, foo dem ci biir réew ñëpp ñëpp, demuma Ndakaaru ga nga xam ne léegi ay junni junni internat yoo xam ne wala ay téeméeri téeméeri internat yoo xamante ne bi lépp ci sponsorisé gi Serigne Touba sponsorisé alxuraan ci la loolu juddoo. Bul fàtte xel koom nag bambuk foo yaakaar rek. Kon ñi nga xam ne noonu la Serigne Touba jëlee alxuraan ci di ko dundal, Wut ñu koy dundal, ñu di ci def loo xam ne kenn defu ko ci jàng ko ak mokkal ko ak bind ko ak di ko duruus. Loolu ku la ne keneen sponsorisé na alxuraan noonu, bu la neexee ngeen ko amul rek. Waaw, man loolu la bu ma dul woon tey taalib Sëriñ Tuubaa ni ko ñëpp doone jébbal sama bopp si yaakaar bu dul woon sax sama ngor du ma may ma gis lii di jiiñ keneen ku dul Sëriñ Tuubaa lii.
Mbokk yi, ni leen ko waxee sànq, kon yegg nañ ci ganu xibaar yi, muy Sëriñ Xaadi Jaxate bi nga xamante ni moom moo jiite lii di lajnatu tahkim, ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, moom bokk tamit ci membre li nga xamante ni moom moo di lajnatu tahkim. Sëriñ Xaadi, laaj bu njëkk bi rek day jëm ci li nga xamante ni moom moo di ginnaaw ba ñu amalee liggéey bi ba mu mat, ñaareelu tour bi ci la ñu toll tey jii, ndax mën nga ñoo wax ñaata nit ñoo inscrire woon ak ñaata ñoo génn?
Jërëjëf Sëriñ Modou. Gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp, siyaar leen, noonu nga ko waxee, agsi nañu ci jeexu première phase bi, muy ñi nga xam ne ñoom la ñu enregistré woon ci vidéo yi. Lajnatu tahkim bi déglu nañ leen. Tout d'abord dañuy wax ne 157 personnes ñoo inscrire, matal seeni dossier. Nga xam ne bi ñu xoolee ñi am ñi seen dossier complet, 157 personnes lañ. Donte ñi enregistré wu bari na trop, waaye da ci am ay manquement. Kon ci territoire national bi, ci biir réew mi, département yëpp dugg nañ ci biir. Bi ñu lajnatu tahkim bi dégloo, te ni ñu ko waxee woon mooy ñetti section yi ñu ko tëralee, muy ñi mokkal dara ci alquran, ak ki mokkal alquran mokkal gu rafet te di ko tajwid, ak ki mokkal alquran di ko tajwid ba noppi di ko tafsir. Ñett yooyu la. Waaye dañ ne woon benn bu nekk dañuy xool 15 ya ca jiitu, ñu génne leen. Su ko defee nag ñooñu la ñuy dajale ngir dem ak ñoom final. Xëy na la ca xaw a am comme tuuti changement rek ci bi ci digg bi la, muy xifs ma tajwid bi. 16 lañ ci mujj téye ngir ex aequo bu ci am ci mujj gi. Nga xam ne bi ñuy liir sànq, lu mel ne turu Ndate Cissé niñ ko bindee dafa rawoon ci machine bi ba jotuñu ko woon a tudd. Waaye kon moom it dafa bokk ci far xifs ma tajwid bi. Boo demee ca mujj ga, kon moom 16 lañ ca téye.
Moo ñi jàll ci ñaareelu tour bi, kon ci ñaata la ñu toll ci lim buñ mën a takk?
Ñi jàll
ci ñaareelu tour bi mooy ñi nga xamante ni génn nañ ci ndajem mi.
Waa ñi en principe 45 lañ doon séentu. Waaye troisième section bi, te mooy xifs bi mahat tafsir wa tajwid, ma tajwid wa tafsir, moom wax naa sànq ne as bi ñu plafonné daf ci posé problème, moo tax biñ dikkee ay manquement bari ci. Am na ñu bari ñoo xam ne bi ñu accès dañu seen as dafa weesu 30 ans. Xëy na loolu bu dawru bi jàllee, série bi dana ci waxtaan.
Ah, ci loolu sax laa bëggoon ñëw. Kon day mel ni 46 lañu ñoom ñoo jàll bu fekkee dañoo mottali ci ma tajwid bi.
Waaw.
Waaw, 46.
46.
Léegi kon ndax yéen a ngi xalaat ëllëg ngeen yokk at bi lu jëm ci wàllum ma tafsir bi?
Waaw, léegi boo expérience loolu lay jariñ. Lépp loo xam ne def nga ko, jël note. Su jàllee ñu def réunion d'évaluation, xool yi nga xam ne yu nit ñi sàkku la tam mën a nekk. Loolu nag ñi ko sàkku bari na lool. Kon comme dafa am tansiqiya, muy xëy bi nga xam ne mooy jël décision, du ma mën a taxawagun fii rek wax, waaye jàpp naa lool ne ñoom it dégg nañ ko te dinañu ko jàllale ci ñoom. Su dawru bii jàllee, bu ñuy tàmbaliwaat, incha allahu taala danañ ko waxtaane, te yaakaar naa danañ ko jël décision.
Xam naa laaj yi rek mu jëm ci façon liggéey bi nga xamante ni lañ ne taxkim doon nañ ko liggéeyee, ndax gis nañ sànq bi ñu koy seetaan ci reportage Serigne Bassirou Mbaye bi, néeg bu ci nekk ñett nit ñoo fay nekk di déglu ñi nga xamante ni ñoo doon jàng ci li nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci concours bi. Lan moo waral ngeen jël ñett ñooñ te mënoon a jël kenn rek?
Waaw, ñett ñi bëgg lu gën a maandu rek. Ndax ñett ñi ko doon def, ku ci ne yemoo ci mokkal alquran, waaye dañoo xam sag mokkal ko ak sag xereñe ko ci liñ la ci dénkoon. Moo xam ci tajwid, bu dee ci xismu tafsir bi ba ca ña ca tafsir ba. Yemuñ ci loolu, ay l'homme de terrain lañ, ay jàngalekat lañu. Waaye nit nag dafa matul. Ngir am lu gën a mat, da ngay jël ñaari nit ba ñetti nit. Ndax nit mën na am xayaat, mën nga toog ba mu yàgg am lu dikk ci sa xel lu la perturbé.
Am lu la gaar lu tax nga war a daal di jóg. Yu mel noonu dafay tax au lieu kon nga def kenn, nga def ñaar, ndax bu kii defee lii, kii def lii. Waaye ci lépp loo xam ne day am tañ di ko atte, def ko ñett dafa gën a maandu, ndax su ñaar yee gënee bokk fuñ jëm, nga gën a mën a basculer ca loola. Kon loolu moo tax ñu def ko.
Xam naa laaj bu mujj bi rek, ndaxte waxtu bi dab nañu. Yàgg nga couvrir ay concours wala yàgg nga koo jiite, ndax expérience bu bees bi mooy déglu nit ñi ci ay vidéo daf leen gën a yombal liggéey bi wala daf ko gën a jafeel?
Waaw, moom it mbir mu nekk dañuy wax ne li kulli shay'in salbiyat wa ijabiyat. Loo gis dafa am positif, am négatif. Loolu suñ borom bind noonu àddina. Déglu bi ñu déglu nit ñi tey te jaaree ko ci vidéo yi, muy ci jumtukaayu xarala yi, am na ñu bari ñu ci am gisin, mais indi na ay njariñ.
Yan giseen la demee?
Waaw, gisin yi mooy fil bidaaya nit dafa enregistré donte filmer ko yónnee la. Kon li ngay jëkk a duute mooy njàng mi moom rafet gi da nga ko xam. Ndax mokkal na wala mokkalut, kooku mën nga cee duute. Waaye ginnaaw ki lay yónnee xam na ne bii képp la. Waaye quart de finale, demi finale ak finale yépp mu xaabala jëmm ak jëmm lay doon. Kon defe naa ku ci dugg te mokkalut du am sens. Léegi nag lan moo ci avantage bi? Avantage ci kii ci xakam bi, muy membre jury bi, mooy yor ab jumtukaay, commande télécommande di arrière di delloo si, bokkut ak toog akub xale. Soo ko dëppee ñaari yoon ñett, daanaka da nga koy bàyyi, ndax am na loo xam ne nit mënu ko. Mais bu dee bee nag, lépp loo ci am nattable, dañuy taxaw delloo si, delloo si, delloo si, ba mel ne leer na ci xel yi ñi nga xam ne ñoo doon xalaat. Ñu door a jàll. Kon loolu lu am solo la.
Macha Allah, sëriñ Khady, yaa ngi ànd ak sëriñ Abdou Lahad Mbacke, moom mi nga xam ne si moom bokkoon na ci li nga xam ne si moom moo di lajna tahkim. Ndax li nga xam ne si ñoom ñooy waa lajna tahkim ñooy continuer di yor li nga xam ne si moom moo di wàllum att bi ci quart de finale ak demi finale, wala dafa am ñu ngeen di génn dugalaat ñeneen?
Waaw, lajna tahkim kuréel bu yaatu la boo xam ne biñ koy def, biñ koy tànn, waajaloon nañ ko ba ñuy mbooloo. Mën ngaa liggéeyloo ñii tey, bu ëllëgee nga renforcer ñooñu nga soxla woon sax, mën nga cee soxla nit fekk mu jàpp. Bi ñii di ñëw di def lii, am na seen yeneen morom yoo xam ne am na leneen luñ nekkoon, am na ñeneen ñu ñëwoon sax te liggéeyuñ ci. Kon bi si fa am laj na tahkim bi mooy la liggéey bi di dem. Léegi nag boo jublu nag, ñoom ci seen biir bu ci ne danañ xam ña ci gën a xereñ, ñu affecté ca ñooña. Su ëllëgee leneen lu mu laajaat nga def.
Kon ñooñu dañ leen tànn seen biir daal.
Dañ leen di tànn ci seen biir.
Macha Allah, mu nekkoon lu am solo. Kon mbokk yi, tey lii lañ leen andiloon ci journal bi nga xam ne si moom mooy le Grand Prix international si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Serigne Khady Diakhaté ak Serigne Abdou Lahad Mbacké, tey ji ñooñu ñoom moom lañ amoon ci ganoo xibaar yi. Ñu ngi leen gërëm baax, di leen sant, di leen jox dig daje beneen, incha Allah rabbi.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.